La ma waxoon bu njëkk rek laay waxaat. Jànguma constitution ba xam la ci nekk, waaye tomb yi ma ci gaaroon te ma xam ko moom neexu man ba tey du ma neex. Waaye réew mi fi mu toll itam gëj na fi àgg. Duma politicien tamit, ndax man duma militant, duma opposant, ànduma ak kenn, ànduma ak Macky, duma Macky, duma Macky bilaaxi, waaye bokk naa ci réew mi di citoyen. Kon lépp luy defar réew mi su ma ko xamee war naa caa wax, lépp lu ko yàq su ma ko xamee war naa caa wax, ndax maa wax ashadu an laa ilaaha illa di jullit. Kon luy defar diine su ma ko xamee war naa caa wax, lu ko yàq su ma ko xamee wax. Aslamtu nafsi itam di murid taalib Sëñ Tuubaa, kon lu yàq tariixa bi su ma ko xamee war naa jox su ma ko yor dante Sénégal citoyen. Kon loolu taxul ma yëkkati sama kàddu. Kon référendum bi la nga jëkkoon wax yii rek la, diine ji ak tariixa bi ak réew mi, défendre sama kemt lay kàttan. Réew mi nag politiciens yi bu ñu rey ñoo ko bëgg a yàq, bu caaxaan jeexee dëgg des, ñoo bëgg a yàq réew mi. Yàq na nag lu ëpp ci njabootu réew mi ba ñu bari yàq, di wax lu ñu war a wax, di def lu ñu war a def, di dem fu ñu war a dem. Bi fi Abdou Diouf ak Senghor nekk ak ba ci njëlbéenu Abdoulaye Wade, population Sénégal ay xar lañ ko moom, waaye nag léegi ay gaynde lañ. Gaynde kenn du ko tiital, kenn du ko xupp. Génération bi 2000 2000 2000 jëm ba léegi, xale yépp yeewu te am nañu fit te jàng nañ ba xam te yeewu nañ koo xam ne kenn mënta tax ñu nelaw. Am nañu fit ba kenn mënta tax ñu ragal. Moo tax kuy jëflante ak ñoom da ngaa war a jëflante ak lu leer. Taalibe Sëñ Tuubaa bari ci lool, ay jullit bari ci lool. Bu suñuy kilifa waxul itam am na raison bu leen tee wax, ndax léegi ku yëkkati sa kàddu yàq sa der. Te ba muy ñoom kese muy neex, dañoon benn sëñ wax, bu benn kilifa dina wax nañu bàyyi ak seen politique, ku ci wax sax ñu saaga wala ñu defal neen. Ba li ëpp ci kilifa yi ñemeetu ñoo wax ngir sagal seen der. Te ñoom de lañ daan def Yàlla leen ko digal: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa in lam yastati fa bi lisaanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi. Suñu kilifa yu mag yi dañ daan yëkk seen kàddu te wax lu ñu war a wax. Waaye léegi nag ñii fi nekk di ay politiciens ñooy jëj ay xale ñu leen di saaga ak a toroxal. Te koo bëgg mu bëgg ni nga bëggee teraanga da nga koy teral, waaye koo bëgg bañ bañ li nga toroxal toroxal da nga koy toroxal. Mu dem nag ba bëgg a yee fitna, te suñu borom nee na wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasa. Yonent bi wax ne al fitnatu naa'ima laxana llaahu man ayqaza. Kon ki ñu war a waxal mooy ki jiite réew mi, ndax lépp ci loxoom la nekk. Gënul nit ñi ndey, gënul nit ñi bàyyi, ëpp leen xam-xam. Yàlla tànn ko def ko muy buur, mu jiite ñëpp nangul ko ko, kenn fëkkastalu ko. Mu tolloon ci ni woon day wàññi mandat yi, def ko juróom juróom. Ba muy waaj a jeexal ñëpp attaque ko, ndax yaa waxoon nangam nangam, mu ne lu waa nangam nangam ba dindiwu ko, ñu bàyyi ko mu def juróom-ñaar. Mu ni amaat beneen mandat mu juróom, mu ne bu jeexalee muy bàyyi day bàyyi. Kon nag bu mu jëfandikoo doole, bu mu jëfandikoo sañ-sañ, ndax man mii moo tasew nag moom dañ may wàcc fee, bu tasew nag sama kilifa dañ koy wàcc fële, bu tasew nag ñeneen dañ leen di wàcc fële, bàyyi ko mu jàll. Bañ lay tàngal kafteeru kafe waxuñu la nga naan lépp, bañ lay reeyu nag itam waxuñu nga lekk lépp, ndax xëjul ci biir. Teraanga yi yaa moom kafe gi, yaa moom kafteer bi ak teraanga yow la reer nag daa war a doy sëkk. Comme yor na réew mi 12 at, te jàpp naa ne keneen dootu ko yor 12 at, ndax ñaari juróom lañuy wax muy fukk, ko yor moom yor war naa doon loolee. Buñ taajeem ndox nag ñëpp war caa naan, nga naan ñaari pot bëgg a dolli ñetteel, nit ñi dañuy tëye sa loxo. Lii moo indi coow. Xaw ma nag àq lu waaye moom li mu war a def dañ ne bu ñaawoo dikkee na nga féete rafetal sa wàll, ak ñaawoo ngi bëgg ñëw nag. Te am na lool jaasi fa faju ko, fital faju ko, ngànnaay faju ko. Xale yi fi ñu toll nii dara mën leen a dëpp, te lépp loo xam ne jaasi moo ko tëral wala fital moo ko tëral, su fital ga tëddee loolu day jógaat. Kon man waxtaan ak ñi mu ko seqal ba tënk, ndax yonente bee gën ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Sun borom da koo wax ne Suñ borom da ko wax ni wa saawirhum fil amri wa izaa azamta fatawakkal alallaahi. Daa jëkk a wax nag fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta fazzan xaliisal qalbi lanfaddu min hawlik. Ci yërmande Yàlla moo tax nga mokk. Kilifa dafa war a nooy ba noppi dëgër, leer ba noppi xat. Ñaar nag bu ñuy xëccoo, ku jëkk a bàyyi rek gañe nga, te moom mi ngi xëccoo mbooloo, kon moo war a bàyyi. Mbooloo mi tooñu ko de, seen àq lañuy laaj, te mu jël na àqam mu noppi. Kon nag li gën ci moom, gën ci réew mi, mooy mu dem ci rafet. Fa imsaakun bi ma'ruufin aw tasriihun bi ihsaan. Comme wax na fu ne, waxati fu ne, te nit nag du fas wu ñuy tënk, du mbaam wu ñuy rek, ci kàddoom lañ koy yem. Moo waxoon ne bu amee ñaari mandat bàyyi, kon warut a yokk mandat. Mbaa bu ko yokkee war na ci waxtaan ñu ko seqal bañ déggoo ci moom. Waaye ñàkk a def loolu nag moo tax ndaw ñi gis seen bopp, ñi ko seqal gis seen bopp. Ñu ànd ngir Yàlla di xëccoo, am na ko wax dëgg, ñu ànd ngir àddina di xëccoo, am na ko ci waxu dëgg. Kon war nañoo xëccoo, waaye xëccoo nag warut a àgg ci juyoo, wuute mënta ñàkk. Gisoon ñi ñëpp kenn bokku yëg sa mbubb moo sol. Ñii dañoo, bu dee ci tubaab yi, ñii dañoo weex, ñii na, ñii ñuul, ñii xonq, ñii ñoo bokk diine, waaye wuutewu. Dañoo juuyoo, dañoo wute ni rek couleur, wute yére, ñun ñëpp ñoo bokk, waaye ñoo bokk luñ bëgg. Est-ce que suñu ko dukkal tax nañu xëccoo, tax nañu ŋaayoo? Koo jooyal nag du leen daje mukk mukk. Fi mu toll daa àgg ci juyoog waa population ak juyoog waa réew. Ndaw ñii ñoom ñoo bëgg soppi, ndaw ñii ñoo dool ci moom. Te nguur nag su ko Yàlla jël nii rek lay demee. Ba muy jël nguur gi ñëpp ànd ak moom di ko apprécier, waaye fi mu toll dëggatul neex, dëggatul lu ma dalal xelam. Kon nag balaa àgg ci gàcce, balaa àgg ci genn gàcce gi, man dama jàpp moo gën ci moom tey jàmmi réew mi mooy mu woo ñëpp waxtaan, lam yëkkati woon mu teg ko ci suuf. Suñ waxtaanee ba déggoo ci toxal, ñoom ñëpp ñu toxal. Suñ déggoo ci wéel ci date bi ñu wéel, mu wéel ci date bi. Yàlla yaakaar ne mooy solution bi, waaye man gisuma leneen.